Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokkum jullit, bu fekkee ku la saaga rek nga saaga ko, ku la xas nga xas ko, saagante bi ak xastante bi kañ la fi jóg? Est-ce que wax ju ñaaw dana fi jóg? Déedéet, wax ju ñaaw dafiy sax. Su fekkee ku ñu saaga rek ñu saaga ko, ku ñu xas rek ñu xas ko, déedéet. Kon lan lañ war a def? Yàlla nee na: fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Yàlla nee na képp koo xam ni dañu laa tooñ mbaa ñu wax la lu la metti, nga baale, te ba nga baalee nag da nga caa teg ak rafetal. Baale nga, waaye nag nga rafetal teg ca. Yàlla mu ni képp ko def loolu na xam ni ak payam mi ngi ci sama loxo, man Yàlla subhaanahu wa taala, te dinaa la ko fay ba mat sëkk. Mbokkum jullit, bàyyi ko xel. Mbokkum jullit, Yàlla subhaanahu wa taala nee na: wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya axsan, fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyun xamim. Yàlla nee na ñi nga xam ni ñooy def lu baax, seen jëf yu baax yooyu ak yu rafet yooyu ñuy def ngir Yàlla, du yem mukk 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 ak ña nga xam ni ay defkati lu bon lañ tey def lu bon. Duñ yem, mënuñoo yem mukk. Duñu yem ci àdduna, duñu yem yowmal qiyaam mukk. Yàlla nag mu teg ca mu ni saa boo xamee ni tooñ nañ la, mbaa ñu wax la lu la metti, mbaa ñu def la ko, nee na yow fexeel ba sa jëf ju rafet jooja, jëf ju ñaaw je bu mu ko soppi mukk. Mbokkum jullit, fexeel ba sa jëf ju rafet ji teg ko ca jëf ju ñaaw yi kële. Bu la waay saaga, yow wax ko lu rafet ak lu baax. Bu la waay xasee, wax ko lu rafet ak lu baax. Yàlla mu ni soo ko defee day mën na am sax kële doon la saaga ak doon la xas, da ngeen di mujj bëggante te Yàlla dongu tax, da ngeen di mujj doon ay xarit, doon ay soppe te Yàlla rek tax. Waaye nag yombul, mbokkum jullit, yombul nga toog nit saaga la nga wax ko lu rafet, wala nit xas la nga wax ko lu rafet, yombul. Moo tax Yàlla mu ni: wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa du xadin azim. Yàlla nee na cër bu mel nii day kenn rek moo ko mën a am, ki nga xam ne suñ la waxee lu ñaaw nga wax lu rafet. Yàlla mu ni ki nga xam ne moo ko mën a am mooy ki nga xam ne daa forcé ab xolam di muñ, dafa jàng muñ ba mën a muñ ba doon ab muñ kat. Te ku mel nii day dencal naa ko cër bu yaatu bu rëy ci wàllu texe ak xéewal adduna ak allaaxira. Nañ ko bàyyi xel, mbokkum jullit. Mbokkum jullit bi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa mas a wax ci xadis mu ni su fekkee dañu laa tooñ nga mën a fayu ba ñépp xam ni mën ngaa fayu, waaye nag nga baale te Yàlla dongu tax, nee na yowmal qiyaam bu ñépp taxawee, Yàlla day woo sa tur ba ñépp di la dégg, nga ni ko: labbayka ya rabbi, wuy naa la yow sama borom. Yàlla mu ni la uurul ay ni yépp taxaw, tànn ci lu la neex nga jël, ma fayee la ko. Ndax kat ca àdduna dañu laa tooñ, nga mënoon a fayu, fayuwoo, nga baale te Yàlla rek tax. Lii mooy sag pay fii nu taxaw. Te yéen bokk jullit yi, xam ngeen ni képp koo xam ni Yàlla tànnloo na la ci urul ay ni yi, faw nga ànd ak ñoom dugg biir aljanna. Nañu ko bàyyi xel, bokkum jullit. Kon mbokk mi, bul def mukk ku la saaga rek nga saagawaat, ku la xas nga xasaat, bul ko def mukk. Man ak yow noo bokk yem. Dafa am benn mission bu ñu am. Mission bi mooy lan? Fexe ba jële fi jëf yu ñaaw ak wax yu ñaaw, indi fi jëf yu rafet ak wax yu rafet. Loolu mooy sunu mission, mbokkum jullit, te danañu ci am payuk Yàlla adduna ak alaxira. Nañu ko bokk bàyyi xel. Mbokk mi, yal nañu Yàlla boole dimbalil boppam ba boole ñu ci jaamam yi ko gën a ragal, jaamam yi gën a baax, te Yàlla defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.